Ma tegaat vidéo bi, am benn question bu ma la ci laaj.
Allez-y, waaw.
Ousmane, plus de 90 000 Sénégalais ñoo la daan seetaan en direct ngay wax. Tey mënoo romb les 35 000, 36 000. Xam lu tax?
Juumoo ci li nga wax ni?
Juumuma, maanaam?
Li nga phrase bi nga wax nii, kaay ma tegaat ko rek.
Waaw.
Plus de 90 000 Sénégalais ñoo la daan seetaan en direct ngay wax. Tey mënoo romb les 35 000, 36 000. Xam lu tax?
Xanaa seetaan.
Jàppoo ne juumoo ci li nga xam ne nii wax nga ko?
Li ma wax moo am, nga xam juumuma de.
Bi muy nekk opposition. Da nga ne 90 000. Est-ce que jàppoo ne bi muy nekk opposition, du RTS, du Seneweb, gis nga yu ci bari ci ñoom, jàppoo ne daaw ñun ko teg en direct? Tey mu doon premier ministre, tey même télé teg na ko en direct, yu ci bari teg nañ ko. Donc loolu buñ ko boole woon lépp, est-ce que ëppul? Parce que def nañ ne medio million de personnes seetaan nañ ko. Est-ce que jàppoo ne da ngaa teel a wax?
Yow Sonko, xam nga ñaata chaîne ñoo doon relayer ay kiyom bi mu nekk opposition? Simple citoyen dina toog di def déclaration, RTS di ñu ko tegal. Loolu dafa loolu RTS dañoo yebel noonu. Kon kay instant ni rupture amul. Simple citoyen la wax. RTS fu mu ko tegee? Simple citoyen nu muy defee déclaration naan day def direct? Simple citoyen da doon def direct en tant que simple citoyen, RTS di ko jëli suñu télévision nationale.
Non, en direct la YouTube, xoolal YouTube.
YouTube RTS.
YouTube ñëpp. tey ñu bari.
YouTube RTS La wax, RTS, xam nga da nga ne RTS chaîne bi.
Peut-être Donc RTS mën naa am bañ ko teg, kon du RTS, dama juum. Mais léegi génneel RTS bi, mais génneel RTS bi. Kon léegi képp koo xam ne nii site la yu ci bari jël nañ ko, te bu fekkee ne tey ci wàllu.
Opposition bi. Gars yi yaa ngi jël ay direct Sonko di ko waay, ñun Sonko lañ doon topp.
Non, non.
Ku ne page Facebook yi sax da nga doon gis ay page Facebook yu ndawantu sax dem ba di ko teg.
Waaw, mais
Sa waay, nit ñi duñu lekk wax. Ousmane Sonko mënul woon dépasser les 35 000 parce que nit ñi duñu lekk wax, dañoo sonn si yaama ne maa la ne dinaa. Ousmane Sonko na ni def naa lii, ñu gis loolu la ñuy xaar. Ñoom nag li tax ñi ku nekk ngi génn nag naan wéy dafa bëgg a wax ni que nit ñee ko bàyyi, loolu moom moo ko wax. Man dama leen loolu ñoom ñoo ko wax. Man dama leen ne plus de 91 000 boog laay wax sax, parce que du 90 000, plus de 91 000 lañ ko daan seetaan en direct. Ñu génn ku ne di wax wéy Sonko tey li ko seetaan démb rombul les 35 000, 36 000. Li ko waral nag ñoom seen problème la, mais nit ñi daal du ñu lekk wax. Léegi nag dañ koo bàyyam, bàyyiwuñ ko, loolu ñoo ko wax, ñoo fa yegg, man yegguma fa, seen problème la. Nu ko man li may wax, ah, naka nit ki man liberté d'expression laa gëm quoi, ak démocratie. Tey jii li may wax, nit na ko jëlee nu ko neex, moom la engagé. Man li ma engagé mooy man li may wax, nu ko nit angle bi ko nit di ko analyser. Bis boo ko analyser ba teg ko ci xam-xam rek, dinaa la taf sama compte ma tontu la. Mais yi ma romb bëri na, ay booy bi dafa réew la, ay booy bi dafa lii, dafa lee. Anyway, bi ma leen di défendre, loolu la ñu waa APR doon wax, loolu amul problème. Bi may défendre Sonko, waa APR dañ doon wax damaa réew, donc loolu wàññiwuñu lu bëri quoi. Ñoom dañ doon wax damaa yaru, donc mi ngi noonu. En tout cas ay 91 000 personnes ñoo ko daan seetaan, te démb rombul les 35 000, ku mu neex ak ku mu nakari.
Nit ñi duñu lekk wax. Li nga fi wax yëpp dégg nañ ko, man bokk dégg naa ko, jël naa sama temps déglu la, mais justice amu fi. Kan moo ko war a régler ku dul yow?
Justice amu fi. Kan moo ko war a régler? Yow.
Waaw.
Jàppoo ne moom ci boppam rupture boobu moo am. Mooy tey la nit ñi doon def mooy bu dara xewee, ñoom ñu woole seen bopp justice na leen def leen lii, def leen lii. Moom ci boppam bokkul ci ñooñu, te dégg nga ci live bi moom mu wax ko ba ñëpp xam ko. Du masa woo justice ak lu mën a demee. Est-ce que jàppoo ne loolu day wane rek rupture bi am ci entre ñoom gouvernement bi ak li nga xam ne mooy justice bi?
Mohamed, justice bu amul, kan moo nekkul à la hauteur? Kan moo war a gérer justice? Kan lañ ko dénk? Du ministre de la justice? Ministre de la justice, kan mooy patron am? Kan mooy patron ministre de la justice? Du Ousmane Sonko? Justice bi bu doxul, kan la? Mohamed, dama bëgg bu baax nga déglu ma, déglu sama question yi. Ma ne justice bu doxul, Mohamed, justice bu doxul, kan moo nekkul à la hauteur? Du le ministre de la justice? Le ministre de la justice, kan moo ko tànn? Kan mooy patron am? Kan mooy le chef du gouvernement?
Du Ousmane Sonko ku war a régler problème boobu? Ousmane Sonko moo fi teg gouvernement bi, ñu naan sélection bi Ousmane Sonko, yow kii moo mën a kii gouvernement bi ak a baax. Waaye léegi am fuy sooxe, Ousmane Sonko bëgg a rocceeku seppeeku, te moom moo créé équipe bi. Maanaam Ousmane Sonko mooy coach su mën nañ ko wax, mooy le chef du gouvernement. Lu fi doxul moom la. Ousmane Sonko, lu fi doxul moom la, parce que moom moo tànn ñi war a gérer, ministre yi war a gérer, moo leen tànn teg. Kon moom mi ngi xas boppam fa mu toogoon noonu naan justice bi xaw ma daa sooxeek xaw ma lan ak lan. Moom boppam lay waxal. Nañu tegal indil benn ministre boo xam te ne il sera à la hauteur, mu gérer ñu problème bi. Wala moom rek a dund injustice? Ousmane Sonko daa jàpp ne moom rek a dund injustice. Waa lii saa tin yi di xaar seen doom boobu ba léegi mënuñu koo gis, ñu jàppaat seen yeneen doom. Ñoom dañoo jàpp ne injustice la ñuy dund. Waa moom mënu see àddu. Nit koo xam ne 2019 la réer, gars yi jaayante ba nga falu pour nga mën see wax, da nga ko see dégg. Kooku nekkul di dund injustice. Booy yi nga xam te ne nee nañ par négligence lañ leen la ñu deewee hôpital, ñooñu dunduñu injustice. Ana médecin yi? Da nga dégg ñu jàpp leen? Ousmane Sonko du kalaame loolu. Ah, Mame Mbaye Niang daal kii na ko porte, xaw ma kii gagné na ko, xaw ma si lan ak lan, rabat d'arrêt, xaw ma dugg na fii, génn na fii. Loolu daal la war a mën a kaas boppam. Ousmane daal moom boppam. Après bu ñëwee mu ne sama njaboot gi Sénégal ak affaire sa njaboot gi, bu ñu leen di écraser, yow bu dul sa intérêt sa yoon newu ci. Sonko da leen di nax rek. Booy yeewu leen, dañu doon nax sax laay wax, mais alhamdulilah ñun bi ñu rëccee, wala boog man ba ma rëccee, dañuy nax de nekk leen ay kii nag ba keroog muy changer démarche.
Wax nga ba mu jeex te gisuma benn réponse ci samay wax, ci li ma posé mooy: est-ce que jàppoo ne rupture la? Parce que yow ni ngay waxee mooy ne kan mooy chefu diw, diw mooy chefu diw, donc bu dee chefam dafa war a wax ak moom. Jàppoo ne moo Dooma baal, dooma baal ne ma terminer question.
Dama ne la Tontu la yeggalu.
Jàppoo ne moomu rupture la def parce que ci loolu lay bañ, mooy digal ñoom ñuy def, ndax yaakaar nga ne bu digaloon li fii duñ fi agsi. Est-ce que jàppoo ne loolu mooy rupture?
Dama ne la moom moo warul def digal. Xam lan la war a def te defu ko? Tànn koo xamante ne du soxla moom muy wax naan ay rupture amul. Dafa waroon tànn koo xamante ne il sera à la hauteur. Wala déggoo sama réponse? Kon moom moo sooxe, moom moo sooxeel justice, parce que moo defar gouvernement. Gouvernement bi mu defar dafa am ku mu tuddee ministre de la justice, ne ko gérer justice. Kooku bu fekkee moom day mball, Ousmane Sonko moo mball, ki mu tànn baaxul. Lii laa la wax. Donc moom mooy problème bi ba tey. Dama ko ne justice am, man sama wax dafa leer, dama ko ne justice amul, ku ko war a régler ku dul yow. Léegi tey jii kii war a tànn kilifa bi, maanaam ki yilif justice, ki ko tànn bu fekkee dafa juum, patron am ki ko yilif, ki yilif justice, ki ko yilif kooku noonu bu toogee naan justice amul, waaye ñun du ñu yuuxu yanu suñuy loxo. Wala déggoo ma? Dama ne la moom bu toogee di wax lii, ñun dañoo war a yanu suñuy loxo, parce que moom moo war a defar gouvernement, tànn ki nga xamante ne du soxla sax ay ñu naan ay def ko. Parce que Sonko bu dee moom mën na yónnee, mën na woote, ñun dañuy dund si dëkk bi te mënuñoo yónnee, mënuñoo woote, suñu loxo ju guddul. Dañoo waroon am justice boo xamante ne moom ñun sax duñu soxla bay woote ba Sonko naan ay woote na am kii na def lii war na def lii. Dama ne la bu fekkee justice amu fi, moom moo mbal la. Wala déggoo ma? Donc man loolu laa wax ci sama vidéo, dama wax ne justice amul, kan moo ko war a régler ku dul yow? Te dafa naa leeral naa ko, leeral naa la ko ba mu leer. Mooy moom moo war a sélectionner des profils yoo xamante ne bu fekkee justice daa war, justice dinañ ko teg ci yoon ba moom du soxla muy génn di dénoncer dara. Wala déggoo ma?
Dañ maa tooñ, dañ maa tooñ. Sénégalais yi xeexal nañ la ba jox la li nga xamante ne moo war a régler dëkk bi, régler ko, réew mi dina neex. Yàgg nga ñu koo wax, maanaam waxoo ba wax fi loo xamante ne waxoo ñu ko woon. Dinaa yóbbu réew mi fii, dinaa yóbbu réew mi fee. Bi ngay opposé wu ba léegi loolu ngay wax. Ñun da ngay wax tey ñu jàpp ni que yaay le chef de l'opposition, tellement que su ma nekkoon président, su ma nekkoon président. Sonko nekkatul Jomaay, Jomaay nekkatul Sonko. Saay sa promesse yi la ñu wax nga gaaw ci, parce que yow bu fekkee yëgoo coono bi, ñun ñu ngi ko yëg bu baax. Parce que bu dee yaa ngi yëg coono nag feeñul, parce que xam nga léegi macha Allah léegi ñëw na gën nga.
Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Su ma doonoon président. Ba léegi fa laay ñëwee. Tey yow jàpp nga ne tey wax jooju mu wax ne man su doon maay président, mooy ne moom amul lenn lu muy dogal. Jàppoo wax ji noonu, moo amul lenn lu muy dogal, amul kenn ku muy digal.
Su doon maay président, xam nga mooy lan? Président matewul booram. Te moom dafa taxawoon Grand Théâtre, xam nga lu mu ñu waxoon? Moom mu nekk président, moom mooy gën a, moom moo gënoon sedd sax Jomaay nekk président. Jomaay nekk président, nga ñëwaat taxaw naan ñu su ma nekkoon président. Sa waay dafa jàpp ne ñun ay mag yu naax lañ wala ay xale yu juddoogul lañ, loo ñu wax tey ñu fàtte ko. Déedéet, mémoire lañu am di réfléchir. Sa waay mënul ñëw jaay ñu Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Yegg si ba si Jomaay sax man ma nekk président moo ko gën a sedd.
Taxawaat naan su ma nekkoon président. Mi ngi commencé daw ay responsabilité. Man si li ma gis mooy nguur gi bu dee day dem vers échec, bu fekkee nguur gi day mbëkk ji miir bi, Ousmane Sonko da see nar a rocceeku parce que du président. Ndax avant mu naan su ma nekkee président, dafa njëkk a dal ci kaw administration bi, naan gars yi di ngeen di doxalee ba dugg na fii wala yow yëgoo loolu. Mais maanaam daal Ousmane Sonko dara du moom, chaque jour gars yi la, ñeneen ñi la, c'est toujours les autres. Moom daal échec du nekk moom, dara du nekk moom. Tey jii nii ñii ñu ne dañoo sàcc suñu xaalis ba pare di wër di lëmbe daal, Ousmane Sonko moom seppi na si loxoom, parce que nee na bu nekkoon président ñi war a wax du ñi wax duñu wax. Kon kay bu nekkoon président day instrumentaliser justice bi, du gëmul. Kon loolu mooy gëmoo séparation des pouvoirs. Ana rupture bu dee gëmoo séparation des pouvoirs? Yow boo ñëwee kay da ngay instrumentaliser. Sonko nañu wax il est kii mooy kan, ban Sonko la, ban bi doon wax gëmul ay FMI ak ay Banque mondiale la suñu développement di jaar. Moo taxaw démb ne ñooñ dañoo téye seeni loxo parce que daa am lu ñu fi dégg. Ñun dañoo soxla loxo ñooñu. Ousmane Sonko fi nekk président, souverainiste la, ñooñu warul jaar seen loxo. Moom moo ñu ko waxoon bi muy opposé wu. Saay Sonko foog ñu xam ne di ko fàttali li mu ñu daan wax, loolu du bañ ko, dimbali ko la ndax mu fàttali ko, ndax xam naa peut-être day fàtte. Comprendre nga? Voilà, noonu la demee.
Waaw, entre parenthèse, ki nga xam ne daf maa bind WhatsApp, sama waay nga, mais déglu bu baax li ma lay tontu fii.
Allez-y, ñëwal.
Non, waxuma ak yow de, dama entre parenthèse la. Ki nga xam ne ni moo ma bind WhatsApp. Comme que da ngay souffrir ndax kay loolu li muy wax de la métti. Du ci man ki ma invité te muy waa bokk ci yow te ñëwut, moo tax moom muy wax, man aw ma duma tontul kenn. Donc bu fekkee da ngay souffrir, souffrir ni ñëpp ñi nekk fii te faw nañu ak moom. Loolu mooy sama tontu. Et tey kay lool, ndax justice am na Sénégal?
La justice am na Sénégal? Ousmane Sonko nee na amul Sénégal de. Ousmane Sonko nee na justice daa am fu muy sooxe, nee na day sooxe. Yow mu gëmoo premier ministre, bëgg maa gëm le premier ministre ki ko war a régler, nee na day sooxe. Kon kay day sooxe, dañ jàpp loolu rek.
Sa xalaatu bopp laay laaj.
Kay régler, nee na day sooxe.
Sa xalaatu bopp laay laaj, ndax yow dund Sénégal ngay dund, est-ce que justice am na Sénégal?
Waaw, man de gëw ma ne, gëm naa ne bu doon justice dëgg am na Sénégal tey, du ma dégg ñuy jiiñ ay policier bavure policière, naan ay dañoo dóor booyee kii. Waxuma ñoo ko def de, dama ne duñ leen ko jiiñ, ñu leen koy jiiñaat Ross Béthio dóor nit ba mu kii. Tey gisoo xale bu jigéen bu ñu dóor lakk benn fii mu teppeeku, wala gisoo ko, seetaanoo ko? Loolay justice. Justice tey jii nii bu doon dëgg-dëgg, man Arona Niang, lu tax gars yi libéré ko te pourtant li mu def la yeneen gars yi def ñu jàpp leen? Arona Niang le professeur, maa ngi koy nuyu, sama waa jooju. Li mu def la ñuy téye kii bi, ñuy yóbbu leen xaw ma fan ak fan, même kii lañ leen jugé, mais ça dañ ko sursis baa mu ñibbi. Yow loolu justice la si yow? Man dama lay laaj, wala man Amadou laa laaj la, Amadou laa Mohamed, yàlla na la Yàlla sàmm waay.
Di ngeen xataraayooti de, mais bu ngeen bëggee dégg dëgg, Ousmane Sonko askan wi sax dañ kaa ñorul, boppam kasee ko ñor.
Wax bii nga wax, foo ko teg?
Ah waaw, naka la ay jeunes deewee, Ousmane Sonko ak ni mu doon défendre nit yi, ñu koy jiiñ police. Ay jeunes dee, ñu koy jiiñ police, Ousmane Sonko génn di wax waxu digganteem ak Mame Mbaye Niang, maanaam moom problème privé am.
Kon jàpp nga ne Ousmane Sonko, yow discours am bi yëpp, yow liñ ci jàpp rek mooy moom ak Mame Mbaye Niang. Yow jàppoo li mu wax lépp ay voyage am Chine.
Dama si am lu ma si doon xaar. Man li ma gëm laa lay wax nii, damaa gëm ni que përëx përëxee bi mu përëx përëxee génneem bi, annoncé ko xaw ma 20h30, génn 21h xaw ma heure boobu, defe naa heure yooyu noonu la ko kii parax parax yi boobu noonu si Mame Mbaye Niang la bëggoon gën a wax, parce que man si li ma jàpp si moom la gën a xuus. Donc peut-être da see boole Chine beeg loolu, mélangé ko pour gars yi bañ a xam nga jëli. Mais man nag, ñun nag ay nante lañ quoi, duñu ay nante sax, mais Yàlla dimbali nañu, dañuy xalaat. Li ma jàpp la de, li ma xalaat. Waxuma li nga xalaat la, waxuma li ñi si suuf xalaat, waxuma li Sonko xalaat la, li ma xalaat la. Xalaat nag kenn du si topp kenn. Si li ma yaakaar, liberté d'expression moo fi am, nit ku ne sañ naa wax li mu xalaat, n'est-ce pas? Yéen ñiy dagg, boole waale leen si lii, yéen ñiy dagg di partage.
Balaa may ñëw foofu, ma wëlbatiku tuuti dellu ci ki nga xam ne nii moom mooy Fofana, Bassirou Fofana xaw ma, te ñu jàppoon ko.
Moussa Bassir Fofana.
Waaw, journaliste bi, waaw. Ñu jàpp ko ci diffamation. Ba pare teg ci wax ay nouvelles yoo xam ne ni wérul. Tey jàpp nga ne lañ ko teg yow ndax justice la, wala jàpp nga ne ni dañ ko ëpp doole rek tëj ko?
Su ma la si waxee lu bëri, ñi may Yàlla de, parce que ba léegi liiruma article bi. Su ma si jéemee xuus dossier boobu, ma ñemee Yàlla, ndax liiruma article bi ba tey. Te bëgg naa di wax lu may wax loo xamante ne buñ ma laajee fu mu ne, ma ne leen mi ngi nii. Donc bu dee dañ ko teg injustice, maa ngi ñaan ñu teggi ko. Bu dee justice lañ ko teg nag, nañ ko teg, parce que suñ dëkk bii nii justice lañ fi bëgg.
Kon jàpp nga ne kon déggoo li mu wax.
Déggoo, liiruma article bi. Gis naa ko nii nii rek, damay lire titre yi romb, parce que dafa am yeneen yu ma nekkoon. Donc wax dëgg Yàlla, loolu peut-être su ma ko liiree ba am si xam si lu bëri, Yàlla bu dogalaatee ñu daje, dinaa la si wax. Mais nag du ma la fi wax loo xam ne newul sa dossier ba wala xaw ma ko, parce que du ma doxee di noonu. Man du ma fonctionner noonu, du ma toog di wax lu ma xamul.
Waaw, léegi ñi teg ko ñëpp dégg.
May la Madior, 50 millions. Moo gagné marché bi.
Alaaji Cheikh Gueye mu baax mi.
Waaw.
Te mu nekk léegi ci bracelet.
Non, nekkul ci bracelet.
Nekkul ci bracelet.
Dañ ko ne bracelet, mu ne maa bañ.
Moo waroon
Ñu defal ko liberté provisoire kese.
Moom nekkul sous bracelet.
Non.
Nekkul ci bracelet.
Liberté provisoire sans bracelet.
Dañ ko ne bracelet, mënu maa bañ.
Mu ne moom homme d'affaires la.
Koo koy
Mu ne moom homme d'affaires la, day tukki, day dem di ñëw.
Léegi moom lañ ko jox.
Kooku lañ jox.
Daa déggoo leen ñu ne Déggoo leen ñu ne Sénégalais gagné marché bi.
Régi dagg leen lii. Waaw, te kenn ñëwee tudd.
Man Man nag maa la koy wax nag.
Cheikh Gueye lañ jox marché bi.
Moo ci nekk.
Et Cheikh Gueye amul concessionnaire.
Déedéet, mooy courtier bi.
Il n'est pas concessionnaire, courtier la.
Courtier la.
Te amul benn concessionnaire.
Man de maa la ko wax.
Représenté wul benn marque.
En face ak CFAO.
Ouais.
Moo nekk en face ak waaw.
Man maa la ko wax.
Courtier la.
Man maa la wax loolu, marché boobu noonu.
C'est-à-dire l'entreprise dafa gagné marché bi rek def ci turam rek.
De combien de milliards? De combien de milliards?
Cheikh Gueye. Si on part sur lu ñu wax ñoom, que oto bi 50 millions lay jar, c'est 8 milliards nangam.
Non, ba pare si foofu Bachir, ma dolli la dara.
Waaw, man li ma waxoon, maa ngi xaar buñ ko weddee. Si je me suis trompé, j'aurai l'humilité de rester là, de dire dama juum. Mais man, je retiens toujours que c'est Cheikh Gueye.
Dafa ne Cheikh Gueye moom moo gagné marché bi. Te am na lu ko ci leer te moom moo koy dëggal. Wax jooju mu wax. Ba pare ne Cheikh Gueye mooy kan? Mooy ki nga xam ne ni dañ doon ko jiiñ ne moom moo doon ger ki nga xam ne mooy ancien ministre de la justice bi fi nekkoon. Ba pare teg ci mu ne dañ ko joxoon, defoon bracelet. Mais moom nanguwul, dafa ne waa justice bi: "Hey, man bu kenn duma takkal." Wax jooju nag lañ ko tëjee.
Waaw, même na ko prouver avancé. Il paraît que daf ko mënul prouver. Na ko prouver rek. Bu ko prouver, nañ ko bàyyi. Bu ko prouver wul nag, nañ ko teg ci yoon, parce que toog tamit gratuitement di teg ci kaw nit ñi yoo xamante ni aussi amul lu ñu war di leeral la daal. Mais en tout cas ñun ñi ngi xaar marché yooyu bu naree am. Oto 50 millions ànd ñu ci de, mais marché oto moom bu naree am Assemblée nationale, ñun ay nationaliste lañ, nañ ko teg ci loxo Sénégalais yi. Lii sinon ay dossiers yoo xamante ne moom, wax dëgg Yàlla, ki ko wax moom moo xam fi mu ko bind, andi leen ko quoi, moom mu leeralal leen ko.
Waaw, kon wax nga ci Bachir, kon ñu jàll foofu et.
Di ngeen xataraayooti de, mais bu ngeen bëggee dégg dëgg, Ousmane Sonko, askan wi sax dañ kaa ñorul, boppam kasee ko ñor. Yow nga génn si moment boo xamante ne trois jeunes ñoo dee, ñu koy jiiñ police, ñaan ñi Cambérène, keneen ki Ross Béthio, xaw ma Rosso Sénégal. Yow nga war a génn fexe loolu leer nañ, jël défense peuple bi comme niñ la ko xamee woon. Ngay profité di génn pour wax sa dig sa bopp, sa diggante ak Mame Mbaye Niang.
Ok, wax bi la nga xam ne nii moom la tey kay loolu wax. Ñi xëy suba moo xam moo wax ji, ñi xëy suba ki nga xam ne nii gis nañ ko muy suñu président mu ex aéroport, balaa moo wax lenn, lim njëkk wax mooy li nga xam ne nii dal na booy Ousmane Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Ousmane Sonko. Jàppoo ne Ousmane Sonko la doon waru garam mooy ki nga xam ne nii war na cee wax, wax na ci muy président de la République. Te loolu bi mu xewee, amul benn président boo xam ne nii comme ça Macky Sall daawoon na ko def, mosu koo def. Lii c'est la première fois président de la République def ko. Est-ce que jàppoo ne ni tamit da ngaa juum ci wax jooju rek?
Sénégalais ñoo ma ko war a sante parce que man maa génn def vidéo mu viral, Jomaay yegg si rek wax. Bu doon Jomaay moo mu njëkk a def, peut-être ñu mën a wax waaw. Dañ ma ko sante. Ñun dañuy kaas, état bi di réagir. Yàllaa ñu ko defal. Dañoo génn kaas, Jomaay ñëw def. Nañ jàpp ne man maa tax, parce que ñoom ñi nga xamante ne nee nañ ay patriote lañ, amuñu woon taxawaay boobu, sañuñu ko woon wax. Man maa génn wax ko, ñoo ko waxee Sonko, Jomaay ñëw def ko. Mais man Sonko daf maa njëkk a wax, ma génn wax ne ko lii nga waroon wax, Jomaay ñëw wax ko. Nañ ma sant te Yàlla tax, bu ñu rëy. Dañu sant kayloor bi, saafi saafi bi, doomu séeréer bi.
Le fait que des citoyens, lors d'interpellation de la police, perdent la vie ne pourrait jamais être considéré comme une banalité. Sous ce rapport, les enquêtes sont en train d'être faites en toute impartialité pour situer les responsabilités, quel qu'en soit le niveau, et appliquer avec toute la vigueur et la froideur qui sied les sanctions qui s'imposent. Des images que j'ai pu moi-même voir, il apparaît des scènes qui sont insoutenables et qui sont inacceptables dans le cadre d'intervention policière. On ne saurait se servir des citoyens qui ont fait l'objet d'une arrestation dans le cadre d'échauffourées contre la police ou contre un quelconque corps constitué dans les forces de défense et de sécurité, se servir d'un citoyen interpellé comme un bouclier. Cela ne ressort pas des règles d'engagement des forces de défense et de sécurité sur le terrain. J'engage donc le ministre de l'Intérieur, le directeur général de la police, pour m'en tenir au cas présent, à mener avec diligence les enquêtes, à situer les responsabilités et à soumettre un rapport circonstancié. Et si des sanctions s'imposent, d'y aller avec toute la fermeté qu'il faut.
Li mu def nii, benn président de la République, Macky Sall, mosu koo def. Mënoo koo rafetlu.
Deful, dafa wax. Wolof dafa xaw a sew quoi. Deful, dafa wax. Léegi xam nga lan la ñuy laaj? Waa xaaral, xaaral, xam nga la ñuy xaar.
Macky Sall mosu koo wax.
Waa xaaral rek, xaaral. Dañu bàyyeeg wax te ñu ñëw dem jëf. Comme wax na, d'accord, mais wax ji dafa am lu ko war, lu si war a topp. Maanaam jëf ji, buñ ko defee ba pare, man je serai satisfait buñ ko defee ba pare. Mais ñoom yàgg nañ ñu wax, c'est-à-dire yàgg nañ ñu wax, c'est-à-dire application bi muy wax nii, li mu chargé le ministre de l'Intérieur, le ministre de l'Intérieur na ko def. Sama xarit bu baax boobu noonu, maa ngi koy nuyu de passage, ministre de l'Intérieur.
Mais
Li ko le président chargé, na ko def ba ñu gis résultat. Ñun dañu bëgg léegi di wax ci résultat. Comme tey jii ni ma dénoncé, xam nga, bidonville bi nekkoon suufu pont Maristes bi, affaire yooyu noonu, gars yi jëlee leen fa. Ma dénoncé sabar bi, la police, lieutenant Faye, ma koy santaat de passage. Gars yi réagir, ñu jàpp ñu ko def. Dama ne loolu laay xaar nii nii nii, mu am rigueur boo xam te ne dañuy jàpp ne ñu ñii ñoo ko def ba pare, ñu teg leen sanction ya ca war. Loolu laay xaar, ay jëf.
Waaw, da nga wax léegi nii ci sa baat, da nga ne ministre de l'Intérieur, sa xarit boobu.
Waaw.
Li ko président bi wax na ko def.
Waaw.
Ba pare wëlbati ko wax beneen wax. Mooy ne ñun bëgguñu ay wax, ay jëf lañ bëgg. Kon may dooma may, dooma may ma, dooma baal rek ma, dooma baal rek, Dooma baal, dooma baal rek, doo déet, bàyyi ma ma continuer.
waxi kese, bëgguñu ay wax rek. Waaw, continuer, continuer.
Ok, yow da nga wax le sa xarit ministre de l'Intérieur.
Waaw.
Li ko Jomaay wax na ko def, moom la ñuy xaar. Avant ngay wax boobu, nga ne ñun, ma ne la ah, wax bii mu wax nii, jëf bii mu jëf nii, nga ne du jëf, wax la, te ñun soxluñu wax. Bu waxul woon.
Soxlawuñu wax kese.
Xaaral, waaw, xaaral rek.
Dama ne wax bu am suite laa la wax.
Waa, may ma, ndax bu waxul woon, ministre de l'Intérieur dina def. Donc ci wax après jëf.
Mais mën na wax te jëf bañ a am. Dañ ne wax bi na si jëf topp. Déggoo li ma la wax de? Ñun waxuñu la, ñun ku nopp ku Yàlla dañoo defaral gémmiñ ngir ñuy wax, mais di wax di jëf. C'est-à-dire ñun dañ ne dañuy xaar wax jëf, parce que dañoo wax ba convaincre ñu. Nañuy jëf nag ba ñu gën leen jàpp. Le ministre de l'Intérieur, mën naa ne sama xarit la. Loolu sama digganteeg moom la yam, àggul si suñu digganteeg Sénégal. Bu Sénégal soxlawee, moom day ñàkk. Wala déggoo ma? Tahirou Sarr, bu Sénégal soxlaa mu soxla, Tahirou Sarr day ñàkk. Te tey moom laa gën a jege si autorité. C'est un député à l'Assemblée nationale, moom mooy sama leader. Billaahi wallaahi, bu soxlaa Sénégal soxla, moom mooy ñàkk.
Samay sama relation ak ñoom, sama diggante ak ñoom la. Mais dama ne la yam si wax yi kase. Mohamed, sa wolof est-ce que desul tuuti? Wax suivi da jëf, loolu lañ soxla. Mais bu jëf amee nag, incha Allahu rabbi, ñun ñooy génn dem ba fa mu amee, ba ñu war a tiimale micro, ñu tiimale leen micro. Ñun ñu ngi liggéeyal gouvernement gratuitement, ñi ngi def seen liggéey mu rafet, ñu koy wane. Comme lan? Ñun ñi ngi leen di dénoncer dara, ñi ngi dénoncer dara, ñoom ñu dem réagir, ñu dem génn ne réagir nañ lii, ñu ngi leen siy sant. Donc buñ ko defee si yeneen cas tamit, noonu lañ koy defee. Mohamed, soxoruñu, bañuñu Sénégal, Sénégal rek la ñu bëgg. Mais état am na nu muy taxawee, da ngay jàkkaarloo ak moom ne ko fii la ak fee. Ñun loolu la ñuy def, fii métti lañ koy wan ndax mu mën koo, ndax mu mën a dàmp foofu. Ñun yor amuñu ay méttiti loxo jox ko bopp bi naan ko moccal comme ni ko ñenn ñi defee. Fii métti lañ koy wan, fii métti, fii métti mooy wax jee bëri, jëf ji dafa xaw a néew. Loolu lañ jàpp, suñu xalaatu bopp la ba tey.
Waaw, ma am leen lu ma ci teg. Tey lan la Jomaay masa wax te jëfu ko? Dafa wax, yaakaar nga ne kon jàpp nga ne yow wax bii mu wax nii jëf du ci topp.
Jomaay génn na fi naan ñu ay wàññi naa dund, alors que boutique yi dañoo bañoon wàññi. Moo fi génn déclaration première kii 31 décembre xaw ma, déclaration bi mu defoon daan ay gis ngeen bu ma toogee toog damaa wàññi dund gi, yëgul woon sax ni boutique yi ñu si bëri wàññi wuñu. Ana suivi ba? Loolu yu mu am si kii bii nii de, ñun bëgguñu loolu si cas bii, genre yooyu laay wax quoi.
Mais attends, kon yow jàpp nga ne dund gi wàññeekul?
Ah moom de.
Ba tey.
Ñoom bu dund gi wàññeekoo te ñu wàññi ko, lu ñuy dee kon seen 1000 volontaires yooyu ñu récupéré, ñu recruter pour ñuy wër boutique yi naan ko wàññiwul, ñu boole ko.
Yow xanaa waxoo fi léegi nii ne suivi bi dafay war a am.
Waaw.
Ñoom bu ñu wàññi, ñoom ata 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 ata, ñoom bu ñu wàññee li ñu wàññi wàññi ba ne wàññi nañ, léegi nag mu ñu jël ay nit dañoo wax, xam nga ñoom dañoo wax. Nga ne yow so may, baal ma rek, may ma. Ñoom da nga ne dañoo wax. Ñoom da nga ne dañoo wax. Wax bi nga xam ne ñoom wax nañ ko, ñu boole ci jëf. Jëf bi mooy boole ci suivi. Ne dem leen, suivi boobu mooy jëf bi, mooy def nañ, wax nañ, jëf nañ, waaye kaa ñi boole ci suivi mooy topp leen liñ, ndax liñ digle ñoom ña ngi koy def. Léegi nag dama lay laaj, est-ce que yow jàppoo ne yow loolu ngeen soxla, est-ce que ñoom jàppoo ne ñu ngi koy def?
Kañ lañ wàññi woon? 2024, 2024 dem ba xam ni que dem ba si biir ne ah, ñenn ñi kat wàññeeku, wàññi wuñ, nangu wuñoo wàññi. Ñu doog ne dañooy lancé xaw ma kii nag, ku am BFM, niveau BFM la ñu soxla, bindu leen, ñu for defal leen formation, affaire yooyu. Da nga daj yow, da nga mës a dajeeg benn volontaire boo xam te ne day dugg si biir kii naan day contrôle, buy dugg si boutique naan day contrôler. Ana suivi ba? Ba léegi gis nga ko acte? Yow acte laa la wax de, waxuma la wax de boobu génnee nañ ay wax nag, acte laa la wax. Loolu amagul, mais ñu ngi leen siy gën a ñaax. Boutique témoin lañ waxoon, la waxoon la ñuy teg si quartier bi, anamu? Avril la waroon disponible, ñu ngi si lan, juin xaw ma juillet, ñu ngi si juillet. Ah gars yi, nañ si jàpp, waaye li ñuy wax ñu koy def, nañ si jàpp. Loolay suivi. Mohamed, xam naa peut-être sa olof bi di nga yàgg fee moo ko xaw a yàqu quoi, mais loolay jëf amagul.
L'affaire Diallo, Lamine Diallo, donc c'est ce jeune étudiant artiste remarqué lors de l'édition 2023 de l'émission Sen Petit Gallé sur TFM, donc qui a été tué. Les policiers ont arrêté et interrogé le présumé meurtrier qui, selon nos informations, a avoué être l'auteur de ce crime. Eh bien, nous donnons la parole à Ngoné Ndour. Ngoné Ndour.
Tey li ñuy laaj mooy nit ki nga xam ne ni dafa génn àddina, ñu bari doon wax ne ni nguur gi la, nguur gi moo amul taxawaay bi, te ki ko agressé mujjee nañ koo jàpp, bokkut ak dara ci affaire leneen. Est-ce que jàppoo ne ñu bari dañuy dal nguur gi te amuñ dara, wala wax kese lañuy def, dañuy dal nguur gi ci rien du tout?
Question boobu nag, ñoom ñi koy def ñoo ko war, ñoo ko mën a tontu quoi, parce que man dëgg déggoo waxuma ci de. Ah, xam lu tax waxuma ci? Parce que maîtriser wu ma ko, dama koy romb nii par flash rek. Dama nekk si liggéey ak affaire yooyu noonu. Man nekkul damay xëy rek ne ci internet bi, am na lu may def, mais li may def noonu yenn saa yi mu teree ma am jotu xool yenn information yi quoi. Donc yu question boobu, Mohamed, xam naa ñi nga xam ne ñooy wax rek di sànni, ñoom ñoo la ciy mën a tontu. Waaye ñun lu ñuy wax rek dañuy bëgg mu leer. Ñu gisoo question ba ma ci laaj loo xamante ne ñun gëstu wuñ ci ba xam ci lu ñu siy wax, duñ ci wax. Seetloo lool noonu la ñu yaree quoi, dañu bëgg ñuy wax lu ñu xam.
Donc.
Waaw, baax na. Kon bàyyi ma teg ci li nga xam ne sànq ba tey yaa ngi ciy wax.
C'est trop. Ah, doomu aadama yi ñu leen di sànq nii pour lan? Léegi nag coow la am. Xoolal, après le repêchage des deux corps sans vie, vague de colère à Cambérène. Mu ne les jeunes de la localité jetés à la mer en tentant d'échapper un contrôle de police, la version de la police. Léegi dafa am benn affaire bu am. Ñu ne dafa am benn policier fan yee ca gannaaw dañ koo agressé. Léegi bañ ko agressé, police ne dañoo bëgg a def ñoom benn patrouille di contrôle pour seet, parce que waa ji mu xaw na xàmmee. Léegi nag ñu ne nag ci biir patrouille boobu ñuy def di contrôle, ñu taxaw ci tali bi di commencer contrôle, am ñaar ñoo xam dañ leen taxaw leen, ñu bañ ñi daw, mun a dóor leen sommation, booy yi daw. Bañ demee nag tàbb ci biir géej gi, selon la police, ci ñu ne dañoo lab dee. Loolu nag moo indi vague de colère, waa Cambérène yëpp jóg jàkkaarloo ak ñoom. Coow li mel ni tuq su bënn saañ bëri daal, 21 heures presque ba 1 heure du matin. Xeex bi mel ni tuq si bënn saañ bëri.
Xeex bu metti.
Ñu jàpp kenn ci ñoom aussi tamit téye ko, mais Yàlla def na ci sutura, l'intervention wu xalifa bi moo yónni Serif Ousseynou Laye, mooy bi nga booy bu nekk Pastef, na ko demal nga waxtaan ak kilifa yi, waxtaan ak xale yi ñu arrêté. Mu ñëw waxtaan ak ñoom, ñu arrêté ko. Mu waxtaan ak alkaati yi tamit, booy bi ñu jàppoon ñu bàyyi ko mu génn.
Kayloor, ñu toll ci Sénégal boo xam ne nii moom lañ doon xeex démb, mooy jàpp nit def ko bouclier, dóor ba muy bëgg dee wala nit ñi di sànni xeer. Ñu jële fi ñenn teg fi ñoom Ousmane Sonko tey. Loolu amaat bu tey, dégg nañ ci président de la République, dégg nga lim ci wax ne amul kenn ku ñuy nëbbu, na mbir mi leer, ñi ko def bu fekkee ne ñoom la, policier yi na leer naññ. Tey buñ demee ba jamono jooju ba léegi loolu di am, yaakaar nga ne lan mooy solution? Yéen ñii di waa nationaliste yi, lan mooy solution bi ci yéen? Lan ngeen jàpp?
Ah mais Mouhamed nag, solution bi da nga ko war a laaj ñi mu war. Ñu yor nañ livre kay, nañ ko tijji.
Xaaral, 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 xaaral. Kayloor, man yow laa invité. Heure bu ma la posé question rek nga naan ma Mohamed non. Oui, ma da ngay Non, Kayloor, Kayloor, xaaral, Kayloor, xaaral, Kayloor, da ngay jël man fi ma far, da nga koy jël tegee ko à côté.
Yoo xamante ne ah dafa
Mais bu fekkee ne heure booy wax man ngay tontu rek sa question, man xam nga du ma la tontu. Donc da nga may, man dama lay laaj ci yow, nga tontu ma lu la neex. Mais boo ne ma rek non, da nga koy laaj du noonu. Mais maa ngi lay déglu.
Xam nga Mouhamed, dafa am ñoo xam ne dañ ñu ne yor nañ solution boo xam ne bu ko Macky Sall tijji woon defar réew mi. Ñooñu ñoo andi seen solution, réew mi di sooxe. Taxawaayu nationaliste yi mooy ñu gëtëng leen. Xam nga gëtëng, ñu génnee solution bi, parce que am na livre bi, bind nañ ko bu yàgg teg. Macky Sall nee nañ bu si référé wu woon moom, maanaam bu si sukkandiku woon. El Malick moo toog wax ko ki naan matt bu tooy lañ ko jox léegi, te mu bëgg a jënd 50 oto, xaw ma 100, 160, 165 oto. Kooku noonu moo ne matt bu tooy lañ leen jox. Mais ñooñu la ñu war a gëtëng. Ñun nationaliste yi, taxawaay boobu la ñu am. Amuñu taxawaay lu dul opposé wu, teg ko si xel mu sell, di leen wax ni que yéen a fi waxoon lii. Li ñoom Sonko buñ ko wax, li ñu waxoon buñ ko defee rek dëkk bi neex. Wala déggoo ma? Maanaam ñoom ñoo yor la solution, ñoo ko yor, ñoo yor seen livre solution, ñoo yor seen SND, ñoom ñoo yor solution yi. Donc nationaliste yi, taxawaay ma leen di woo ngeen am ko mooy lan? Ñu taxaw gëtëng leen, ñu génnee question bi, ñu génnee solution yi par la force, parce que am nañ ko, ñoo ko wax. Ñun waxaluñ leen ko de. Ñoom ñoo toog ñu ne Macky Sall bu bëggoon gouverner na tijji livre bi. Waaye ñoom lu leen teree tijji livre bi? Ana livre ba? Ana livre ba?